Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 4 weer ak lu tekk ba mu dumoyo Touba ak léegi, journal Le Témoin nee nañu Macky Sall mujj na tegaat tànkam Touba enfin. Démb la fa gontoon, weeru février la fa gëjoon. Ba mu demee démb, gise na ak xalifa général des mourides, mu di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ba xamal ko ne ko yittee jamono ak ñàkk jot ndax yi tukki yu mu doon def moo taxoon boobee ba léegi ñëwul ci diwaanu Touba Mbacké. La Tribune nañu moom président Macky Sall, waxi dialogue moo ko yóbboon ca Touba, moom la doon waxtaane ji ak sëriñ bi. Sàkku na ci moom ay ñaan ngir jàmm ak dal am ci Sénégal. Fàttali na sëriñ bi ne moom Macky Sall, en tant que président de la République, waru garam mooy mu waggar ci réew mi. Nee na koy li mu bëgg mooy mboolem ñi seex réew mi, mu di les forces vives de la nation, ñun ñëpp ñu déggoo ci kawe kàddu ba ak réeroo du am. Li am ci xët mu njëkk L'Observateur, nganuk Macky Sall gi woon démb ci Touba bokk na ci. Ubbil journal bi, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, wax na président Macky Sall démb li tax mu ko doon ñaanal ngir bëggoon mu faluwaat. Nee na ko bi ma toogagul ci xilaafa gi sax da nga maa joxoon cër, moo tax sax faluwaat ma jëloon lépp teg ko ci loxoy Serigne Touba, te Serigne bi defal na ma ko. Ci xët mu njëkk Soleil national, ñu mën faa jàngee lan ci kàddu yu tukkee ci xalifa général des Mourides, mu di li mu ne Macky Sall: samay mbir ak say mbir yépp dénk naa ko Serigne Touba. Ci Le Quotidien mu ne fa président, li ma doon ñaan Yàlla defal na ma ko, mu di nga faluwaat. Vox Populi nañu xalifa bi xamal na Macky Sall ne ko dama laa ameloon bor, te bor boobee Serigne Touba fayal na ma ko bi mu la mayee ndam ci wote yi weesu. Président Macky Sall ne ko dénk gi nga ma dénk Serigne Touba ump ma benn yoon, ndax gañe naa élection yi te coow jibul, wax amul, ndam lu kenn dingatul. Libération nañu président Macky Sall démb ca Touba, tapis rouge la ñu ko lalal. Source A ne ko ngan gu neex la fa def. Ci Direct Info, Macky Sall di fa wax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ne ko xam naa bu baax a baax ni nga ma jàppale, sa taxawaay ci man dara ump ma ci. Réew mi Quotidien nañu dëkk boobee mu di Touba, sang bu tedd ba fa toogal Sëñ Bamba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou teg na fa ab code de conduite. Am na juróom-benn mbir yu muy bañ ca dëkk ba. Les Échos mi ko tuddee code pénal ne ñu ëpp na juróom-benn. Ca Touba, xalifa général des Mourides nee na bëggu fa sàngara, bëggu fa carte, bëggu fa maaman di wàllu charlatan, bëggu fa musique, bëggu fa lamb, bëggu fa football, bëggu fa it dorog ak yu ni xeetoo. Te mboolem yooyee ñu fay bañ, ku ko fa def danañu ko diggaale ak yow. Ñun nañu ànd dem ci Source A. Caution bi ñuy laaj gaañ ngir ñu mën a bokk ci élection locale yi, journal bi nee nañu mi ngi toll ci 20 millions. Démb la ko ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye siiwal. Sud Quotidien nañu lu aju ci élection locale yooyee, ñi fare ci kujjeg politique gi, mu di opposition bi, ñoo ngi ñaq-ñaqal ji ci nguur gi, teg leen pression ngir bañ ñu reporter ko. Li ñu bëgg mooy élection locale yi ñu amal ko ci date bi ñu ko jàpp, maanaam benn fan ci weeru décembre. Pouvoir bi di leen xamal ne bu desee ci ñoom rek duñu ko yàggal. Bu yàgg ba léegi ñoo ngi dégg ci réew mi turu Maxime Jean Simon Ndiaye te xamuñu dëgg-dëgg mooy kan. L'Observateur xëy nañu wax lu bari ci moom. Moom Maxime Jean Simon Ndiaye, 50 at la am, tey ji mooy secrétaire général bu gouvernement bi. L'Observateur nañu Maxime Jean Simon Ndiaye mook président Macky Sall palais boolewu leen, cere ku sëb lañu, ñoo nga àndee ci àll ba, cin li boolewu leen. 2003 ci la ñu xamante bi Abdoulaye Wade jëlee Macky Sall def ko ministre intérieur, ci ministère ba fa la fekk Maxime Jean Simon Ndiaye. Ab liggéeyam doy ko, jikkoom neex ko. Bi ñu ko defee premier ministre, Macky Sall war a jóge ministre intérieur di dem primature, yóbbaale Maxime Jean Simon Ndiaye, jóge primature di dem Assemblée nationale, yóbbaale ko. Ba ñu ko dàqee Assemblée nationale, moom Macky Sall, Maxime Jean Simon Ndiaye fabu buubi kalmaña ngandam topp ko ba ni ñu àndaatee ñoom ñaar dugg palais de la République. L'Observateur nañu Maxime Jean Simon Ndiaye mooy nit koo xam ne kenn du ko dégg ci dara. L'agent secret du palais la ko journal bi xëy tuddee. Ku lakk mburu tudd ab dëkk. Nañu des ba léegi ci L'Observateur, ca page 7 am lu yéeme moo fa xew. Ma nga xewee ca Kolda. Ñetti sage-femme ñu tuumaal benn gendarme ne gendarme bi da leen a violé ñoom ñett ñépp.